عن المولى تعالى الذي ربا فؤادي وأغناني وأكرم بي ربا.
Jullit yi, ba tey noo ngi nii bi ñu génnee Lambaréné, romb nañ ay dëkk, dëkk yu fasantikoo yoo xamante ne nii ci yoon wi la ne, waaye ñu ngi Mouila. Mouila nag daanaka dañ ne boo fi accès, est-ce que du xaaj sëñ Kalam?
Waaw, sëñ Mamor, Mouila ak Libreville mooy xaajalu Mayumba ak Libreville. Mi ngi mel ni nga jëm Touba rek, ñëw ba ci xaaj bi. Diggante Touba ak Dakar, maanaam xaajal bi.
Mooy Khombole.
Mooy Khombole. Mi ngi mel ni nga jógee Dakar ñëw ba Khombole daal. Fi mu nekk yegg si nañ Khombole ci misaal.
Ci misaal.
Waaw, ci misaal. Ndax diggante Mayumba ak Libreville toll na ci ay 819 kilomètres. Kon def nañ 400 kilomètres yu teg. War a defaat yeneen 400 kilomètres yu teg. Fi mu nekk nii, waxtu wi nu nekk toll nañ ci 17h35.
17h35.
Waaw, kon nag ci heure locale li bu Gabon.
Ba nga foog ni kon tey jii bu ñu déparé, ban heure lañ war a àgg fa nga xam ne mooy
Mooy Mayumba. Mayumba daal jàpp naa ne xam naa bu ñu déparé fii léegi nii, comme dañuy consommer fi mu nekk nii maanaam carburant, war nañoo yegg peut-être fii kay 1 heure du matin bu fekkente ni waaxu nañ. Waaw.
7 heures la ñu xëyoon.
Waaw.
Di daw ba 5 heures du soir.
Waaw.
Xaajal nan.
Xaajal nan.
Léegi bu ñu demee ba 1 heure du matin.
Waaw.
Boobu danañ
war nañoo mën a dugg Mayumba.
Cheikh Bamba am 5 at Mayumba, kenn waxatul Samba ki Demba Bamba. Mu mel ni waaw, sëñ Fall, sëriñ Cheikhouna Bousso, noo ngi koy siyaar baax a baax. Noo ngi siyaar it sëriñ Mafari. Mafari Ndiaye nag moo jëloon dërëm ba sànni ci géej gi, ne maa ngi koy jox sama sang ba, ci géej gi lañ ko mujjee dégg. Waaye nag mu mel ni gis nga ko noonu. Mu mel ni sëñ bi dafa mel ni xaajal nan fii mooy muy la.
Waa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Ginnaaw bi ñu Yàlla dimbalee ñu ñëw ba si fii ci Mouila, nga xam mooy xaaju Mayumba. Jëm na ci barab boo xam ne fa la sëñ bi saxoon 5 at di liggéeyal boroomam, bind ko ci ay xasida yu bëree bëri, taalif ko, wax ne fii nga xam ne ci mooy Mayumba fa laa mujj mel na jant. Te itam fa lañ fas yéene incha Allah rabbi taxawal ak fa jumaa ju mag. Ba mu sampee bantam ya, ñu koy sempi da ko sànni, naan ko Bamba fii jàkka xewu fi, commandant bi semp bant da ko sànni, ku naan yelli say taxaw ak moom te xeex ak moom jant ba tisbaar ba jant bi so, fas yéene bant sëñ bi taxaw, commandant bi fas yéene moom bant yi semp ko. Te la Sëñ Tuubaa taalifee xasiida arab jaani Mawla taala ba agsi ci ñaan Yàlla suñu borom mu defee ko jumaa ju rëy. Suñu borom nangu ko ñaan nga ne ko dinaa la may ñaari jumaa, benn bi sa bët dañ tegu mooy jumaay Tuubaa ak jumaay Njaaréem. Foofu nag fa la fas yéene incha Allah rabbi taxaw ko jumaa ju yaatu, ñu mën a julli waxtu juróomi, man fi woote islam, yaatal diine. Ndax diine ja nga xam ne moom doon woote ba fa nekk mel moom ba fa nekkoon. Tey jii nag mbooloo ñoo mab wut si fa di sikkar, di jàng xasiida, di jàng alxuraan, di fanaanee fàttaliku Yàlla suñu borom ak sallallahu alayhi wa sallam. Loola liggéeyub Yàlla rek suñu borom subhaanahu wa taala bu nangu moo ko may loole. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di amaat mbégte ci liggéey bi nga xam ne léegi ñoo ngi ànd ak mbokk taalib yëpp da ko fas yéene taxawal at mu jot, di ci dàkk ak di sàkk ngërëm Sëñ Tuubaa rek. Te Sëñ Muntaxa joxe ci ndigal, wax ñu yaatal ko, yónnee doomam sëñ Koso mu teewal ko fi, ñu ànd ak mbokk taalib yëpp. Kon naa si Mamoor fañ jëm, murid bu nekk jàpp naa ne war ngaa ñëw Mayumba, ndax boo fi ñëwee da nga fekk ay jeexit yoo xam ne ci sëriñ bi da nga gën a xam Sëriñ Tuubaa, te loo ko gën a xam gën koo wekk, gën koo jàpp. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla mboolem ñuy dégg fas yéene ñëw fii Mayumba, ànd ak ñun liggéey bi, xëj Sëriñ Tuubaa, gëstu ko ba li ñu fi liggéey nii kenn ku nekk fas yéene saw ñaq dem ci, ndax histoire dana ko bind. Kon ñoo ngi woo ñëpp, di sant ñëpp, di sant tamit sëñ Xaadim Seck ak sëñ Mamour Mbaye, presse bi nga xam ne léegi gannaaw Yàlla si Mourtala, gannaaw Yàlla bu liggéey bi feeñee yéen la. Ñu ngeen nelaw guddi, di nelaw bëccëg, fu waay toll ñi ko seetaan ci àdduna kenn xam fu mu toll, te gannaaw Yàlla ci yéen rek la bàyyeekoo. Kon ñoo leen ñaanal Yàlla ngeen am ngërëma Sëñ Tuubaa ba seeni média yi mu bokk ci média yi nga xam ne day liggéey Sëñ Tuubaa ci àdduna. Te yaakaar naa lii Benn la ci. Ñu ngi ñaan rek fayu Yàlla dab leen ci seen liggéey bi, ngeen wér te yor te ñaan am ngërëm Sëñ Tuubaa. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo ñëpp nag Mayumba déwén incha allah rabbi ñëw fas yéene ànd ak ñun ca liggéey ba nga xam ne lay moo fa amal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dégg ngeen Serigne Cheikhouna Bousso li mu résumé. Soo fekkoon na Cheikh Bamba defoon fa jàkk fa penku quartier ba mu jublu Màkka, bu quartier ga it Bamba daal di noddu ñu maaj mu kàbbar noonu far ko gedd. Capitaine ba ñëw fa naan ko Bamba jàkk xewu fi doonu xatal sa jullikaay bi xaju fi. Quartier gaa wëq ñëw tasaare jàkka ja, njool Màkka ñëw fa naan ko am nga maxraja. Njool Màkka wan na koy ajaayibu, jox na ko ndigal mu taalifaat mawaayibu. Ba mu bindee salli ba naan wa sallim, njool Màkka tontu ko alal mu tallim. Jibril tegtal ko buru Yaasin, buru Yàlla tàmpeel ko jumaay boppam. Ne ko da nga tabax yaari jumaa ci réew ma te léegi nga dellu yeesalaati kéew ma. Da nga tabax jumaa ju réy fa Njurbel, du kenn du buddi kenn du julli normal. Da nga tabax jumaa ju réy fa Touba te léegi nga dem Daaru Salaam ak Touba. Nga déggaat mu ne foofa la Sëñ Tuubaa melee ni jant dane foofa la tàggoo musrikiina ak musrikaat, foofa la tijjee maa nga sini barakaat, foofa la dambe mulki ak malakoot, foofa la ati Yàlla yi jabaroot, foofa la amee sukkuru saakirin ñu dolli ko boole sixri saakirin, foofa la amee nuuru mujaane arab yi faw xa ñu nampoon te jazaawu arab yi, foofa la amee barakatu quraan yi, foofa la rawee biidaan ak soodaan yi. Foofa la waxee ne kitaabu rabbi kaana li wa kuntu lawa wali laahi bi sakantu. Moom la waxoon foofa ba muy patamtu bayit yi moo mag moo raw xasida jawartu. Foofa la bis yi ak weer yi ak saat yi soppi ko ay jëmm di xar aadaat yi, di ko digal naan ko noo lay seere yowmal xiyaamati li lay ko biire yi la Bamba yi ci boobu téere yi lay bayit jommal na bépp fóore. Mat u rasulillahi rabba kulli wa sarmadan jaxaran kasaran xulli. Yàlla jox na ko foofa mbooleem yool ya ñooy aji umra jaari kër rasul yi. Waaye foofa la taalifee mu xaddimaatul am daa bu rëy ba ay wesar lim na baat ya yoolam ba foo xam ne minal xayraat yoolu durus dalal xayraat. Sëriñ na Feri Njaay, ana lan ngay teg ci kàddu yooyu?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah subhaanahu wa taala. Ñu ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di doole sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di am kontaan ak mbégte lool ci jotaay bii. Wax dëgg Yàlla sunu xol sedd na ci lool, waaye di doole sant rek Serigne Fallou Bousso mi nga xam ne lii ci moom la jaare, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di jaarale cant gi ci leeram gii di Serigne Cheikhouna Bousso. Wax dëgg Yàlla lii lu rëy la, lu sedd xol la. Kon nag ñu ngi fii teew fii ci Mayumba ci liggéey Serigne Touba bi, waaye ñoo ci yéene sunu waa dëkk, sunu waa famille, parce que président yëpp ñu ngi leen teewal fii di siyaare Serigne Fallou Ndiaye, di siyaare ñëpp rek bayuñ kenn. Wax dëgg Yàlla sëñ Mamour, sunu xol sedd na, gis na seen taxawaay bi ngeen wàccee ci aéroport ci dëkk ba ak marché bi ngeen def fii ci Libreville ak fi ñu jaar yëpp ak si fii. Ñu fas yéene jëm Mayumba suba di ñaan gi, ñu ngi naan lépp lu fa ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Waaye li ma jaaxal ci yoon wi, li mu métti métti métti, ñu xool ne 100 at ci ginnaaw bi fi indi Serigne Touba di ko dugg 142 ci ginnaaw ñu indi fi Serigne Touba yéel ko ci ak gaal, kon boobu métti woon na.
142.
Kon nag nañ doole seen Serigne Touba. Damaa wax sànq ci yoon wi ne suñ cër yi bu ñu ko doon dagg mënut tax ñu fay Serigne Touba, ndax Serigne Touba lim daj dara wërlu ko lu suñ jëmm yu tedd yii, suñ jëmm yu ñàkk solo yi. Kon nañ gën a góorgóorlu rek, gën a tax sax ci ndigal, gën a liggéey Serigne Touba, xam ne Serigne Touba ñi mu bër daa am fay. Nañ gën a góorgóorlu ci kenn Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Di ñaan Sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké seen borom yàggal ko lool te ànd ak wér. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, incha allah bañ àgg Mayumba ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëfati. Dégg nga mu ne mësuta dog xàmmewul soxabaana ca weeru koor wa day durus qur'aana. Mësuta dog xàmmewul saxabaana ca weeru koor wa day durus qur'aana. Mësa tiim mësa dox ni maa moom fu mësa romb ñëpp xam ne mooma. Sëñ bi day walaa bëggoon. Jërë ngeen jëf mbokk jullit, mbokk taalibe yi. Gis ngeen ko noonu biñ déparé Libreville, gis ngeen fi nu aw. Daanaka te caméra bi mënta jël dara lépp, ndax plus de 3 heures de temps ñu koy daw, ay 272 kilomètres entre Libreville ak Lambaréné. Fii ñu nekk nag mooy Lambaréné. Lambaréné nag boo leen xoolee itinéraire bi dafa mel ni sëriñ bi Mayumba la jëkkee ñëw fii. Ñu nit noonu lañ koy defee, te même bu fekkonte ne fii la jëkkee dem Mayumba it, ñun dañoo war a jëkkee Mayumba ñëw fii, ndax foofa dafa sori. Loolu leneen la ci. Kon li ñu war a def rek. Aleykum salaam. Waaw, gis nga fekk nañ fi ay jullit. Alhamdulilah, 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 alhamdulilah. Gis nga, waaw kay, ça va bien, bien, merci. Yooyu Sëriñ Fallou Thioune mi bokk ci ndaw ñi nga xamante ne waxuñu benn mag demal ma toog, muy jàmbaar di liggéeyal Serigne Touba ak désintéressement. Ñu naalal fi Serigne Touba naal bu rëy fii ci Gabon, muy murit boo xam ni ku ne dégg na ay kàddoom. Serigne Fallou fi nu aw Taraay bi, àll bu lëndëm bi ak soriwaay bi, lan nga ci jàng dëgg-dëgg mën koo jox téléspectateurs yi, ñu mën koo bégee, waaye mën koo soññ koo dolli koo seen pas-pas ci sëriñ bi, lan nga ci jàngee?
Alhamdulilah sëñ Mamoor, xanaa di santaat Serigne Touba bu baax, di dollee santaat Serigne Touba bu baax, di gërëm Cheikhul Xadimu Xaadimu Rasulullah. Ndax mu mel ni na nga ko waxee rek, maanaam dëgg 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 xam Serigne Touba dafa waroon a jar nag bàyyeekoo fépp ci àdduna bi rek ngir jaar ci trace bu yéeme bii nga xam ne fi la jaaroon ci jamono yu yàgg, nga xam ne def na 100 at ci ginnaaw. Mu mel ni Serigne Mamoor ni nga ko waxee, yoon wi ñu doon jaar xàll la, xàll la wu yaatu la, wu leer la, waaye jamono ji fi Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul di jaar, mu mel ni xàll woowu amu fi woon. Yoonam yépp ci lim ko jaar ci ndox la, waaye ci tànkam la doon jaare. Mu mel ni kon ci àll Gabon bii ak ni mu ragloot, ni mu doyee waar, ñu indi woon ko fi ci jamono yu mel noonu ngir bëggoon koo sànq. Saa borom bi def mu am tawféex ci dëkk bii ñu nekk nii di Lambaréné, am tawféex ci Mayumba jooju nga xam ne fa lañ jëm. Kon mu mel ni yëg-yëg dëgg-dëgg fii lay dollee ko fii Libreville Gabon, waaye yëg-yëg dëgg-dëgg fii lay dollee ko fii Lambaréné, yëg-yëg dëgg Mayumba lay dollee ko. Ñu ci amaat tawféex bu baax a baax a baax nag, di wax ne daal mboolem képp koo xam ne yaa ngi seetaan ci image yi nga xam ne ci li sunu jëmm ji di génn, sëñ Mamoor mi di ci génn, ni ki ren jii déwén bu ëllëgee bu ñuy ñëw, bu la kenn bàyyi ci ginnaaw ak fépp foo mën di nekk ci àdduna bi. Ndax histoire murid, taarixu murid, du ñu ko wax mukk ak waxtaankat yi, rawatina ñoom sëñ Mamoor bi dooñu ko wax mukk te waxuñu Gabon jaar-jaar beeg ni fi Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul meloon. Kon la sëriñ Abdou Khadir waxoon rek ne que gën ci ab famille bokk na ci ñi nga xam ne ñooy ñëw Gabon. Kon ñun ñii, comme ni nga ñu ko laajee, ñu bokk ci ñi nga xam ne ñooy dem, ñu ngi ciy amaat ak dolleeku, ñu ngi ciy amaat ak yëkkatiku, te ñu ngi ci
Da wax ne maa moom fu mu mës a romb ñëpp xam ne mooma. Tubaab ya delloo Bamba fii Kable Pisa mu ne meles. Sëñ Moussa Ka wax na ne keroog la gàddaay ci réew ma ne meng, ndekete riir na doj yi ñu meng, ñu koy wër ay weeri weer ci duniyaa, mu ne meles mel ni newul ci duniyaa. Mu fekk fa kër gu neex a dugg xalwa, mu génne leen jël kër ga doy na xalwa. Kable Pisa la Bamba daane ma poso, mu daal di jibul ci moom tëna kaso. Ab seef la woon foofee, tabax na jàkk, réew maa ngi koy siyaar ak na màkk. Ku tudd Joon fa la jébuloo ànd ak Bamba. Ahmadou Mané it gëmoon na Bamba. Sëriñ Baye Dame, ana loolu jox ñi nga xaajal diggante fii ak Mayumba xaaj na, ban message?
Sëñ Mamoor, jërëjëf. Message bi may joxe daal mooy lii day wane ne tubaab bi échec na.
Échec na.
Ndax lii moom kenn mësu koo xalaat, ndax Samori ma nga njole waa këram cendre yi lañ jël si doom bi dem yóbbu. Biñ fi invité waa karawaan bii bañ demee musique lañ doon def. Musique ñun lan lañuy def? Baatu bi Yàlla. Fi may ñëw brièvement mooy nan la sëñ Tuubaa jógee fii. Fi la jógee bi précipitation lañ ko defee de, maanaam dañ koy yàkkamti, ndax bis bi nga xamee ne commandant bi wool na ko ne ko 6 heures du matin na nga ñëw ci diggante ñaari garab yi fii ci Lambaréné fi ñu jaaroon. Bi 6 heures di avant jot, avant 6 heures di jot, sëñ bi woolu ko, commandant bi woolu ko. Bi mu ñëwee quartier gi ñu ngi noonu di entraîné. Li mu leen waxoon mooy fexe leen ba kenn tiire rek, nga xam kenn du wax kan la, nga xam rey ko lañ bëggoon. Ndax ko di Yàlla jaaxal na leen, te lii mooy dernière étape bi, te moom am na lu mu dem, moom seen échec bu kii la. Léegi nag benn borom fas ndeke mooy Seydina Jibril daw ba toll commande ne ko sa waa Jibril soxla naa ko, may ma gisee ak moom. Sëñ bi ne ko foo jógee? Mu ne ko Sénégal. Mu ne ko man a Jibril kat sama borom moo ma yabal ne ma boo bëggee nguuru France mu nërmeel ko tey, loolu moom bu la neexee ñu defal la ko, waaye na nga xam ne jundullaahi yëpp ñu ànd ak man nii. Léegi nag commandant bi ñëw ci sëriñ bi ne ko attaqué nit bi boo koy def nga war koo mën a defee neneen nu dul nii. Ñaareel bi mooy xibaar bi bu mu siiw, te loolu damaa bëgg nga signé ko. Mu ne ko loolu mën naa ko. Mu ne ko waaye nag ci sartu yéen ngeen bañ koo siiwal te ngeen bañ a def lenn lu muy doon wax sama diggante sama borom, loolu bu amul rek du ma ko def. Mu jox ko xalima gi, mu ne ko bu bees laa bëgg. Gis nga fulla ji, sëñ bi jël kayit bi daal di def aw kutumbal, def ci ab tomb, def xul wallahu ahad allahu samad. Bi mu paree fekk yonent saa wax na ko day dem, muy dajale bagage am, tubaab bi dafa ne naaw kii li mu def ni tubaab yooyu ko doon ree ñoo jot télégramme ne leen jël leen bagage andil ko, ñu leen sëñ bi ñibbisee.
Ñoom ñu doon ree.
Ñun nag 130 ans ci tey ñu ngi dem Di feete ndamam bi ñu ñëw rek daa jaar nañ mbaar mi mu defaroon ca Lambaréné.
Waaw.
Ka defar mbaar ma jëndaat ko ne lii moom daa bëgg ngeen bàyyi ko ndax Sëñ Tuubaa ko moom du jullit te moom xeetu galwaa la bokk.
Galwaay.
Foofu la waxee ne lillahi wasantu xinda galwaa.
Wasana ni amaayo jëru balaa bàyyi daam yow maag yow émission spéciale ca Mayumba te ne mooy Mayumba xaajal nan bi ñu xëyee ba tey moo ngi départ, waaye nag ñu lépp rek muy topp jéego yi ku tedd kooku nga xamante ne daraam dootul far. Waaw, ndeysaan, jërëjëf.
قد وصلت عندك الوان وزانني أما يجر البلوان كتابتي قبل لدى البخور كفت حياتي حيال المدهور علمني العليم عند سائرات بما يشاء وكفاني الكافرات لم يلوني عند البخور المورقات داء لخمر أو دواء فاسقات يسر للجميل عند المولكات ما زالني عن جانب للمسركات.
Bamba ne waan fu dul fa Yàlla nekkul mbaa du ma woote, mbaa du ma woote, loolu daa laa nekkul. Mu del di koy dugal bisub samedi, mu del di koy dugal ci yawma sabti, mu dem Konaakiri ci kaw ay parte. Keroog la 12 ci rakki gàmmu romb na jéeri tabbi géej géej romb waa ko Musaa Siri la tabbi ndeema. Keroog la mottali aseera ndax ma dal di defar asma waalu badari dine samaana ijatin fil baari gaaya badare naa ko doo faatooti. Innamal a'maalu binniyaati mawtu lasiina kaabaduni badalu min mawti nafsi maanaami jadalu raafaqani jibriilu sool xaysooni wa saahibul buraaq fi lusuumi wajal masiiri mustaajil wujuud fi ajli wal yumni wa kulli fi tamaat واكتب لي اليوم بجاي ناسين حقيقة العبد وبر الرجيم واكتب لي ثواب في كل نفس من ركون للنجس واكتب لي العام ثواب هج وعمرة ولية ونبي واكتب ثواب صبر والجوار على عملي ولية داري واكتب لي أمانة وصلاها بلا انسلاب ربي والفلاح واجعل مكاتبي تقوم أبدا مقام هج وجعل للهدى واجعل كالجهاد والسلوك وردي لجملة الملوك وكالجوار ونجني به من البوار واجعل منامي كالقيام أجرا واجعل منامي كالقيام أجرا والتقني دنيا وأخرى مكرا واجعل فطوري به مثل صيام والتقني بانتفاع بآرام واجعل ممري ساحرا وباطنا يتيبا عبدا شكورا قاتنا. Yële bay la daa waxoon fil beeru ba muy defar, yële bay la daa waxoon ci géej gi ba muy defar asmaa waalu badaru. Moo tax ku màggale bisub tukkeem ba jaar na xaj na xomra xam na yool ba wa hajjatan liman bi doofin irtada wa hujjatan ala muxaalifil xadaa la daa waxoon te man la bul fawsayni loola waral màggal ga too mam nay ni. Déglu ma nettali la yoonu géej Sëriñ Musaa ne déglu ma nettali la yoonu géej wala deroo jawaabi Bamba géej keroog la doyloo Yàlla teg ca Mustafa ñu may ko yoolu dem ba Marwa ak Safa ñëw Makka may ko darajaay saaba xibla ku Bamba jublu muy Kaaba rasaxtani alaaji ilaahi taya wasaara wa jiwaara fii kaaya. Keroog la Bamba yóbbuloo Qur'aanu imaanu wal islaamu wal lisaanu sulibali noor lisaanu al kitaab asmaana xidmate la daa al kitaab sulibali asraar bil manaafi wa tujaadi bila madaafi. Keroog la tudd Xaadimu Rasuul xalifatu Rasuul fil wusuul man sannani.
Xayra xadim Mustafa fa innani adimu bi Mustafa man saa kawni xadim Mustafa fa innani adimu kama sawa man yulqini fil bahri rawma qurbati fasaadani min ilahi qurbati keroog la maqaama Ibrahima ci géeju maa yomba ay Sëriñ Tuuba keroog la maqaama Ibrahima ci géeju maa yomba la jël na réew ma keroog la gaal gay daaw ba wàllu tusbaar muy jàpp am madam bu sow dal fay jaar dikk taxaw fa kanamam dal koy laal Bamba fa sa njàpp ma dal di amaal ba muy masa madam ba del si laal ko ne tuuti kon mu tàkk far baal ko gaaye ba dare ñoo ko booleeg der ba lal ko ca mbeex ma te demul ca bel ba so Bamba dal di jàpp julli tisbaar gaaye ba dar maa moomu lii doy waar keroog la Bamba ay Sëriñ Tuuba keroog la mosa feeñal xar baax lu baax du baax ba weesu baax Bamba baax mënu ko daa xabaar duñ ko dóoral ku yebu gëm ku yebu weddi buural Tuuba liman amana alu laay weelu liman an karam bilaay keroog la Bamba romb waa ilen ndeloos machine be rule na ba weesu mandeloos Abdullah capitaine bale moo ko teeru booba cangara di lakki tooro yor yor la gaal gay tëdde jëm ko naa kiri di sab di beer ja noone naa giri giri te takkusaan la gaal ga daldi kose dem ba ñu naa tabok ma leen leen konte keroog la Bamba njëkk a gis kurmaana ak tine neeg kurbooy ñu ne maana lu jàll romba karaag waa Cameroon sa sandara la wàcce gaal ga na fa ñoon waxtu la fay taxaw ñu leet mu dekk ila Konaakiri tubaab yey soqi.
رضيت عن المولى تعالى الذي ربا فؤادي واغناني واكرم بي ربا.